Bismillah. A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatu li Cheikh Ibrahima Faty Mbacké. Bismillahi xaadiril murid. Moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yaf'alu ma yuridu duna allasi yuridu al-murid. Wa huwa ayun samadun wa baaqi subhanahu suuka nafin wa waaqi. Nan sant tey feddi li sun tawid baxda salaatina alal wahid. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon. Dunya suroon kerek taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf ibran awa tafima. Abki ala xalili Ibrahima ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na na fi noon korong na tawba suum na. Ma jooy si saa ndaama la sañcan daaru ca alsasin cey Yàlla maa ka waaru. Waaroote na waaru baraw gawan daawu.
Ahousu billahi, bismillah, inna waliyallah, bi barakati Maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di leen gërëm, di wax ci kàddu Sëriñ Abdourahman Mbakke mi nga xam ne nii moom mooy kilifa ak jotaay bi. Sëriñ bi di ñu yóbbante ay kàddu yu ñu koy jotaleel ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii Touba Gabon. Mu ne cant gi mi ngi ciy jiital jëwrinu liggéey bi di Sëriñ Baraka. Ginnaaw bu mu ci noppee, di sant bu baax Sëriñ Jiili Fall ak Sëriñ Siidi Mbàkke. Mu ne mu ngi sant bu baax a baax tamit jëwrin Masaar Gueye mi nga xam ne moom mooy jëwrinu daara ji. Na ko noonu tamit di sant bu baax président yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar, jiital ci jëwrin Mamba mi nga xam ne moom moo jox liggéey bi jëwrin Masaar Gueye. Sëriñ bi mu ne mi ngi sant bu baax jëwrin Seex Mbeng ak waa daayira Avenir de Conté, di sant bu baax dongay Sëriñ Saaliw yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee cantaakon yi. Sëriñ bi mu ne mi ngi sant mbooleem mbokki taalibe yépp, di sant kull koo xam ne nii rek bi màggal daaro gi teroo ci njabootu boppam gi di waa daayira Daarul Muxti, am na ñu mu yabaloon. Fam leen yabal tamit dem nañ fa, lam leen santoon def nañ ko, te ñoom woowoon tamit wuy si nañ woote bi. Nee na mi ngi sant bu baax nag ci bis bii nga xam ne ñu ngi koy amalal maamam fële ca Daarul Muxti, yamoo 15 ci weeru Saxbaan. Mu ne gis bi ngeen xam ne gis ngeen ko ci jëmmam ji ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne mbokk taalibe yépp ci Touba Gabon am nañ ko ci jëmmam ji. Nee na mi ngi gis lépp, mi ngi sant ñépp nag, di gërëm ñépp, ndax kenn ku ci nekk ci yéen.
Mënoon naa jaar ci turam, waaye bu sante ñi nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bi rek, mel na ni tudd na mbokk taalib yépp. Di sant tamit jàngkatu alquran yi nga xam ne waxtu wu ci nekk ñoom ñooy ubbi liggéey bi, te ci njàng mu sell lañ koy teg. Nee na mi ngi sant tamit kuréelu xaside gi nga xam ne ñoo bàyyi léegi, lam leen santoon it def nañ ko. Nee na mi ngi sant tamit daayira Daarul Muxti bi nga xam ne ni ñoo di ak njabootu boppam, te waxtu wu ci nekk ñu ngi koy yoor nopp. Li mu leen di sant ñi ngi ci, li mu leen di tere bàyyi nañ ko. Màggal gi xatoon na lool, waaye ci bonne volonté yi nga xam ne nii yépp fekk si nañ ko, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Nee na njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk di taalibe waa Daarul Muxti, jëwriñ Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mu nga Sénégal, foofu lay màggale màggal ak daaru bi. Waaye ñii fi nekk nii di jëwriñ Abdou Karim Jong ak imam Babacar Dieng ak Abdourahmane Dieng, bu ko tuddee tudd na njabootu borom Daarul Muxti yépp. Kon mi ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb maamam, képp ku fi teew soxla boo fi indi rek, yal na ko maam Thierno Ibrahima Faati saafara. Waaw, nee na nag du fàtte wóllëreem wii ci wetam di Baye Mbay, doomi Alaaji Jabel. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax moom it ci lépp lu mu woote rek moo fay njëkk te moo fay mujj. Nee na mi ngi sant tamit porte-parole daayira bi di Baye Jabaay ak mboolem képp koo xam ne nii rek yaa ngi amal fii kàddu. Mi ngi sant bu baax te di leen gërëm. Ni mu ko ñaanee noonu la ko, noonu ni mu ko waxee rek noonu la koy ñaanee ci barkeb maamam. Sëriñ bi defal leen lu tawféex, kenn ku ci nekk lépp loo fi indi ci soxla rek, maam Thierno Ibrahima Faati saafaral la ko, barkeb Seexul Xaddim. Baax na, mu ne kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Bisimilah sëñ Mamor, moom mi nga xam ne moo yor programme bi, ñu doxal ko ci barke Sëriñ Touba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ومن أحسن في دين الإسلام. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وسد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil Ñing, taalibe Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, moo yëkkati kàddoom ci barab bu màgg bu sell bi di kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di leen nuyu ci nuyub lislaam bi nga xam ne Yàlla moo nu ko tànnal ci alquranul karim, muy wa isaa xuyitum bi tahiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha, tamuy firi rek assalaamu aleykum. Waaye di ñaanal bu baax, di ndokkeel Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom mi nga xam ne moom la Yàlla dogal caabi kër Serigne Touba ne ci loxoom. Ñuy war di yittewoo toujours di ñaan ci barke alquranul karim, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul, sun borom bàyyil na ko fi ba fanam wi di kiimaan, ba yéeneem juree ji nga xam ne ëmb na ko ngir lislaam ci keppaaru yoonu murit, Yàlla may ko ci lu kawe njortam ci barke alxuraan xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal tamit mboolem ñu mbokkal Sëriñ Tuubaa, góor ak jigéen ak ñun murit ak jullit àdduna bi yépp. Noonu tamit lañ koy ñaanale képp koo xam ne yaa ngi sol sa dàll te taxawul islaam, Tax laa jóg yeneen tarixa yi nekk Sénégal, tarixa Tijaan, tarixa Laayeen, tarixa Cheikh Ibrahim yépp rek, yàlla na leen Yàlla dëgëral ba yeggale seen yéene ci lislaam ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu dellu sant Yàlla bu baax bi nu teewaatee ci barab bi, waaye ci weer wi, waaye ci datu bis bi muy nisfu saxbaan, di bis bu rëy, di bis boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatu ci njariñ yi am ci weer wi ak dat bi nga xam ne ci la weer wi nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne Yàlla moo wax ci alquran nee na du waxe bakkan, lu wax dëgg la. Suñ boroom moom lépp, moom ñëpp ak fépp, waaye day jël ci biir lim moom daaj cay jëlaat leneen loo xam ne da koy jox jagle yoo xam ne leneen amu ko. Mboolem lim bind, kenn ku nekk xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa kilifa te moo ci gën. Boo demee ci malaayika yi, ki ci gën nekk seen kilifa mooy Jibril alayhi salaam. Boo ñëwee ci téere yi, téere bi ci gën mooy alquranul karim. Ci biir yenent yi tamit, mboolem li nga xam ne suñu borom sàkk na ko ci ay yenent, ni nu ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci téere xam-xamam, muy tazawudu shiqaar munafaqatun, 100,000 prophète ak 24 mooy anbiya yi ak mursal yi. Waaye buñ jëlee li nga xam ne ñoom la Yàlla jox ndigal yónni leen mission, mooy 313, waaye jëlaat 25 ci ñoom way leen ci Sëriñ Tuubaa, way leen ci sindi di alxuraan, tudd leen ci kaamil bi. Ci biir lim boobu suñu borom jëlaat ci juróom ñu tudd leen ulul azmi. Boo demee ci suratul azab, wa minka wa min noohin wa ibrahim wa muusa wa isa ibnu maryam, loolu mooy ulul azmi. Nga xam ne mboolem yonent yi bi leen Yàlla di jox mission ba mu des juróom, ci biiri nelaw ci leen Yàlla takkale garaatub yonent, ni nu ko Sëriñ Tuubaa waxe ci téeréem bu tudd Mawaahibul Quddus. Waaye ulul azmi bi leen Yàlla di jox garaatub yonent booba nekkuñ ci ay nelaw, ci yaxasa, ci yeewu ci leen Yàlla dafa yonent. Ci biir juróom yooyu tamit Yàlla tànn naa ci kenn muy sangu àdduna ak alaxira di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom la nu Sëriñ Tuubaa di wax ca Raaya, di xasida goo xam ne bokk na ci sahaadatul muridin, mu bind ko Touba 1893, wax ne fala taqisu ibna habdallahi bil fudala, waaye innal kawaakiba yuxfiha shinimaar. Wax ne lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun la wujjihat na waha kullal waraxaar. Wax na lil xasbi tuulun la daa xaynin laha nazarat, waaye lakinahu min xalijil bahri axtaar. Loolu lépp da ciy feeñal rek ber gi nga xam ne Yàlla ber na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne booy tudd ñu baax ñi ci biir tudd gi leen tudd, bul boole yenent bi ci lim bi, ndax mboolem lan am ci leer, ci barke, ci respect, Yàlla mi ngi leen ko defal ci barkeeb yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bala ñoo avancé waxtaan wi, ñu yëkkate kàddu gi ci ndigal nag, ndax yoonu murid da yoonu ndigal. Suñ sëriñ bii di Cheikh Abdourahman, moom Cheikh Abdourahman moom borom Daarul Muxti, moom la ñuy njëkk nuyoo bi. Ñu ngi lay jox sa manzila bi la Yàlla jox ci keppaaru lislaam, jox la ko ci keppaaru sa maam borom Daarul Muxti ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi lay ñaanal bu baax Yàlla dolli saw fan, wéral saw yaram, ba yéen a juree ji nga am lépp di leer di lislaam ak dimbali taalibe yi, Yàlla nga ci am lu kawe sa njort ci barke borom bis bii nga xam ne garaat yi ko Cheikhul Khadim takkal, képp ku sukkandiku ci darajaam ñaan te ànd ak pëseef, Yàlla dana la may xabul, muy borom Daarul Muxti. Kon Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la ndokkeel ci bisub ñëpp, waaye bisub sa maam, ndax yaa fi Serigne Touba fii nga toog, yaa fi borom Daarul Muxti. Kon Yàlla na la Yàlla gën a barkeel Barkeel sa njaboot, barkeel sa lépp, ndax sa taxawaay bu rafet fii ci Gabon ñépp xam nañ ko. Ndax bokk fu baax rek du doy. Nit mën ngaa am waajur bu baax, waaye bu sa jikko rafetut, même ku la ko waxut tamit dana xam ne amoo loo xam ne nit war na ko naw. Waaye ku waxal Yàlla, wax dëgg rek, wax la nga xam yem co. Wax naa ba tàyyi, kenn du jaar ci yow yab lislaam, kenn du jaar ci yow yab yoonu murit, kenn du jaar ci yow tamit yab borom daaru. Te Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, ñu bokk ci moom, fépp foo ko mën a fare ci lu dul jikko ju baax, ab yar, li nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko ñépp, ba ko la gis xemmeem lislaam, xemmeem Cheikh Ahmadou Bamba, muy ngay kilifa, muy ngay taalibe Sëñ Tuubaa, ku ko fariwut foofu, koo mën a doon ak loo mën a am, fariwoo Sëñ Tuubaa fenn. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne nit dana ko tiitaroo ci barkeem, ci la la ko Yàlla defale. Waaye Yàlla ba mu paree di ko tagg, taggewu ko ci ragal Yàlla, taggewu ko ci lewet, taggewu ko ci xam-xam, taggewu ko ci ay waajur. Lan la ko tagge? Mooy ci jikko ju rafet. Moo tax nit li muy am ci àdduna ak alaaxira, li ci gën mooy jikko ju rafet. Te Sëñ Abdu, Yàlla defal na la ko. Kon nag yaakaar naa ne kilifa gu mel noonu boo ko amee sa biir, taaral nga lislaam, taar yoonu murit. Am nga ab diir ci dëkk bi, waaye kenn du jaar ci yow maanaam xuus lislaam. Kon nag nañ koy ñaanal bu baax, Yàlla dolliwu fanam, barke léppam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di wax rek kilifa yi fi teewoon, si Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Khalil, mi ngi ci barab bi, yàgg fee ñëw lool. Waajuram tamit ñëpp xam ko, muy Cheikh Ibrahima Khalil Mbàkke. Dégg naa ci ay kàddoom day wax ne fi muy dem ci àdduna bi bari na lool, waaye fu mën a dem rek Gabon mooy baasam, ndax dafay nekkoon ay jamono daan fi yëngatu liggéey mi nga xam ne day farata, Yàlla moo ko santaane. Waaw, kon mi ngi fi Cheikh Abdou Samad ak Serigne Sidi Mbacke di sëtu maam Cheikh Anta ak Serigne maam Cheikh Mbacke, gis naa ko léegi ci jotaay bi, sëtu sëñ Mbacke Kajoor mi nga xam ne Serigne Touba daa wax ne ñaari jëmm rek laa xam man Cheikh Ahmadou Bamba, ñu nekk ci àdduna ba dem barsàq, tooñun Yàlla, tooñun mbindeef. Mooy sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor di rakki Maam Mor Anta Sali ak Maam Mor Jaara magi mag. Ñaari jëmm yooyu la sëñ Tuubaa wax ne ñoom rek laa xam ñu nekk ci àdduna ak ni àdduna lëje naqare mucc ba tàbbi àjjana te tooñun Yàlla, tooñun bindeef. Kon nag loolu day seede bu am solo. Di nuyu Sëriñ Baraka mi nga xam ne day suñu waajur, taxawal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bii, baax lool, nga xam ne xew woo ko mën a wax du tàngam lu kenn ci dara, ngir oyofam, ngir baaxam, bokk ci Sëriñ Tuubaa tamit. Ndax maamam di sëñ Musaa Ka, boo demee ci ay biir olofalam dana la wax nasab bi mu bokkee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon sëñ Baara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sëñ Mahamadou Ndour, di nuyu tamit Baye di wëllëre, bokk ci tariqa maam Alaaji Malick Sy, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne moom it baax lool, oyof. Saa bu ngeen dajee ci mbedd bala nga ko nuyu da lay nuyu, oyof lool, li arab yi tudde tawaadu. Kon nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Yàlla na la Yàlla dëgëral, barkeel say activité. Di nuyu sëñ Massar mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi ak seen waajur yi. Yaakaar naa boo leen tuddee ci résumé rek foofu danañ mën a tënk nuyoo bi, daal di tàbbi ci waxtaan wi. Nu nu jëlee kàddu gi ci ndigal mbokk yi, ñu ngi teew ci bis boo xam ne jàmbaari lislaam, waaye jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ne lu nekkoon ci moom ci baax, ci jom, ci fit, ci am njariñ, ci jub, ci bëgg Yàlla ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di maami Sëriñ Abdourahman di borom Daarul Muxti, yar bu rafet ba ko Sëriñ Tuubaa yar moo tax bi mu ganee jamono ba bi mu génne àdduna tànkam musta wàcc siraatal mustaqim. Bis bi Yàlla jox la ko ci ay jagle lu rëy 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 rëy, waaye bala nga dugg foofu ci tënk, dañuy njëkk waxtaanee weer wii comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne moom laa wax ay waxam léegi, nee na rajab muy weer wi ñu génn di weeru julli juróom, waaye di weeru Cheikh Mahamadul Fadal.
Nee na Yàlla ci boppam moo ko tippoo. Moo tax mu ne kazu rajab sahrullah, nee na weeru rajab. Cheikh Mamadul Fadal moom lañ génn bisam mbërkaati démb fan yee. Jaamu Yàlla gi nga xam ne tamit moo gën ci lislaam, ba Yonent bi wax ne loo mën a fonk, boo fonkul julli juróom màbb nga diine. Asalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqama diin, waaye wa man hadamaha faqad adama diin. Weer woowu di rajab, Sëriñ Tuubaa wax ne rajab ci boppam moo ma teral man Cheikh Ahmadou Bamba, ba wax ne kazu rajabin akramani. Yonent bi nee na rajab ci boppam, nee na Yàlla moo ko tippoo, maanaam moo ko moom. Yàlla moom lépp, waaye day fekk ci biir lim moom mu jëlaat ci leneen loo xam ne da koy taf ci boppam. Moo tax rajab sahrullah, weer wii ñu nekk tamit di weeru saxbaan, olof yi di ko wax weeru diggi. Yonent bi nee na tànn naa ko muy sama weer, moo tax mu ne saxbaan shahri. Waaye weer wii bu jeexee ñu dugg ci weeru Serigne Touba, waaye dugg ci weeru alquranul karim, muy weeru koor di sahru ramadan al mubarak allazi unsila fihi alquran. Yonent bi nee na mooy weeru sama umma nag, mooy weeru sama xeet, di weer woo xam ne bala ñoo dugg ci borom Daaru Muxti ji nettali ci dundam comme ni ñu ko sëriñ bi sante, fàttali baax gam baaxoon ak lan mën a roy ci moom. Ndax borom xam-xam yi doonoo wax ci seeni téere wax ne nitug Yàlla ki fi nekkoon démb ak bërki démb, waxam ak jëfam ba ab datam jot suñu borom jël ko ci àdduna yóbbu ko barsàq mu génn àdduna, nga gëstu ay histoire am, toog ci mbooloo ñu lay déglu ngay nettali, nee na importance loolu mi ngi mel ni fekk nga ko fa mu nekk ca barsàq indiwaat ko ci àdduna, muy wax lam daan wax di jëf lam daan jëf. Waaw, loolu la muuri xu ne wax. Kon nag nan sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla dugalee ci diine lislaam, jël Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam def ko sunu yonent, jël alquran muy constitution bi nga xam ne beneen téere dootu ñëw tege ci kawam. Yàlla wax ne baax goo xam ne nit mën na ko baax ak loo mën a daj ak koo mën a doon te sa mbir tënkoo ci lislaam, ëllëg doo mën a am ci teraanga yi may séddale. Inna diina inda laahi lislaam, ku jàng alquran jàng ko, del waxaa ne wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day wax ci benn téereem bu tudd Silkul Jawaahir fi axbaari sharair, nee na bokk na ci li arab yi tudd suul xaatima, mooy nekk ci àdduna ñu xam la ci lu baax, nga dem ba sa dund jeex nga am mujj gu ñaaw, mooy gëm Yàlla gi nekk ci yow Yàlla rocc ko. Te alxuraan moo wax ne li ëpp ci nit ñi koo xam ne Yàlla joxu la tawfiix booy génn àdduna mën nga am suul xaatima, mujj gu ñaaw. Moo tax alxuraan nee na wa inna kasiran min annaas bi liqaai rabbihim la kaafiruun. Sëñ Tuubaa wax ci Silkul Jawaahir yi nee na bokk na ci li koy waral, nee na ñàkk fonk sa ndey ak sa baay, xeeb leen, doo leen toppatoo, négliger leen. Nee na bokk na ci liy waral nit na ci àdduna nekk ci lu baax, boo demee bay génn àdduna Yàlla def la nga yéefar, maanaam du la may tawféex àjjana. Nee na ba ca jiitu mooy ñàkk fonk sa ndey ak sa baay. Nee na ba ca tege tamit nga xam ne waral bokk na ci liy waral suul xaatima mooy mujj gu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar, booy jàngee ay téeréem, téere bu jege li ëpp ci murid yu xam ko muy Matlabu Sifaa, xam nim xamee mujj gu rafet ni mu amee solo, moo tax dafa bokk ci ay ñaanam moom Sëñ Tuubaa. Da ngeen mu naan wahab lanaa ya rabbana husnal xitaam, waaye hindal mamaati wa xadan yawmal xiyaam. Mujj gu rafet ñaari yoon la ko nit di am. Bu njëkk mooy booy faatu nga faatu ci diine lislaam, ëllëg nga tàbbi àjjana. Loolu lu am solo la, moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu bokk ci li muy ñaan ciy téeréem. Bu njëkk bi wax naa ko, bi ci des nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku ci nekk te jógoo ci, man ngay dem bay génn àdduna Yàlla nattoo la mujj gu ñaaw, mooy fun la fekk rek ngay leb nit ñi te doo leen fay, mooy leb te doo fay, ak foo dëkk kenn du am jàmm, nekk ci deru nit ñi di yàq, te jafe-jafe boo wax ci nit maanaam lu ko ëpp mi ngi ci yow, maanaam foo dëkk kenn du am jàmm, nga xam ne ku la gis rek day tiit, xam na ne nitu jàmm la, nga xam ne foo nekk boo fa jógee sax nit ñi dañuy sant Yàlla ngir sa problème bu bari. Sëriñ Tuubaa nee na loolu bokk na ci liy waral bu nit génnee àdduna Maanaam Yàlla dindi ngëm gi mu ko joxoon, buy faatu maanaam ay mbokkam lañ koy denc, jàpp ne ab jullit lay denc, fekk ne ab yéefar la ñuy denc. Mooy bari looy tooñ nit ñi, lépp ba noppi te doo fay. Te bor bi, mbokk yi, Sëriñ Tuubaa wax na ci téere bi, nee na nit bu génnee àdduna ba yoree bor bu mbàyyi ci àdduna, ak ruwam du bëtt juróom-ñaari asamaan te ñi mbàyyi àdduna maanaam fayalul ko bor boobu. Moo tax nit ñi ni ngi koy négliger, waaye lu diis a diis la. Bor lu mat a am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi muy dund, nit daana génn àdduna, bala kaa jullee day laaj kii tëdd góor la wala jigéen, ndax am na bor. Buñ ko ko waxee, bu fekkee amul ku ko mën a fay, booba lislaam amagul puissance boo xam ne muy baytil maal, booba amagul taxawaay ban mën ciy génne jullit bi nga xam ne génn na àdduna te amul lu mu fayee, ñim bàyyi ginnaaw mënuñ koo fay. Booba baytil maal mën nañ ciy génne fay. Waaye jamono bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax lii, booba lislaam day doog taxaw, amagul taxawaay. Ku génn àdduna amee bor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du la jullee. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Bor kenn du ko négliger, lépp fay la sant. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci liy tax nit waral mujj gu ñaaw mooy bëri looy tooñ, lépp nit ñi ba noppi doo leen fay. Mu ne bokk na ci tamit li waral mujj gu ñaaw, ni mu ko wax ci Silku Jawaahir moom Cheikhul Khadim, mooy ñàkk sant Yàlla ci lislaam. Mooy suñu borom bind gim la bind ngay nit, te àdduna kenn ku nekk xam nga ne nit képp amu fi, nit am na fi, jinne am fi, leneen am fi. Te suñu borom nee na ci Alxuraan lim bind lépp nit moo ci ëpp daraja. Malaaka li muy baax baax, Yàlla bind ko ci ak leeram. Nit bu góorgóorloo mel na war a mel, maanaam kenn du ko tëkkaleeg malaayika ci daraja. Moo tax Alxuraan kar yi wax ne wa tiini wa zaytuun wa tuuri siniina wa haza al baladi al amin. Loolu lépp ay giñ la, waaye lan moo ko tax ji giñ? Mooy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Suñu borom bi mu la bindee ngay nit, bu ko neexoon mu génn la ci leeru lislaam, def la nga yéefar, nga sonn, ëllëg mu tàbbal la sawar. Waaye bëgg gi mu la bëgg teral moo tax bi mu la bindee ngay nit, mu jëlee la ci cadre nit, jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sa yonent, jël Alquranul karim muy sa téere. Te mboolem diine yi fi mas a jaar, ni ma leen ko waxee léegi, Alquran mën ko wax. Xeet yi fi mas a jaar yépp tamit, bi ci gën mooy ñun. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas tamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ñàkk sant Yàlla ci lislaam mooy nekk gi nga nekk ci diine lislaam rek nga jàpp na lu oyof la, nga jàpp na sama diine daal moo yeneen diine yeeyam. Ñàkk am reconnaissance boobu ba koy sant Yàlla, nee na négligence boobu la wax, négligence boobu ku ko faatuwaale, Yàlla dana la nattoo mujj gu ñaaw. Moo tax suñu borom képp koo xam ne dugal na ci leer ak lislaam, na nga sant Yàlla bu baax, ndax dafa am tawfeex yoo xam ne nit mënalu ko boppam. Yàlla mi na ko defal nag nga ko ciy sant, ndax ci coobareem ci la la defee nit, def la nga nekk ci diine lislaam. Bu ko neexoon mu def la nit ba noppi. Kenn ku nekk xam nga ne am na leneen lu dul yéefar, te ñoom sax ñoo ëpp jullit yi. Waaye mboolem coono bu nu mën a dund, bu nu amul tawfeex te bu leen faatu, xam nga ne xeetu àjjana du leen xeeñ, sawara lañ jëm te wala iyaasu billah. Loolu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ko ci Silku Jawaahiri. Ñu ngi ci nisfu Saxbaan, ci jagle yi nga xam ne am na ci weer wi, ni la ko li ëpp ci boroom xam-xami yoonu murid waxee. Xam-xam nag maanaam surtout histoire dafa baaxoo ixtilaaf, ñii dañuy wax version bi, ñii wax leneen, waaye ñu bare bare ñoo xam ne bokk nañ ci les arab yi tudde sixa. Sixa mooy koo xam ne lu mu wax loo dégg ci moom mën nga ko nettali. Am na ñu bare ñu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar teeg ëllëg, ci la gën a jamono. Sëñ Moustapha Ro moom sëñ Daam Abdourahman wax na ko. Ñu baree bare bare ci yoon wi saxal na loolu ba bind ko ci seeni téere. Am na ñu bari ñu wax ne Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul ci 15 fan bis ni ki tey ci la gën a jamono, 1852 wala 1853 ca Mbakke Bawal ama saraxa. Loolu tamit maanaam day xusuusee loo xam ne lu rëy rëy la Yàlla defal ko weer wi, ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll ci boroomam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak daraja ji ko Yàlla jox, te bis bu nekk la ngay gën a beneen bis ak waxtu ak barab mooy jëf ja nga xam ne Yàlla dogal na jëf jooja am ci yow. Kon bu nee saxbaan lenn boroom xam-xam yi laa wax, ndax histoire nag daa baaxoo wute moom, am na ñu wax leneen, waaye ñu bare bari nee nañ saxal nan ñoo xam ne kilifa lañ ci yoon wi, jàng maandu, ñëpp xam nañ ci ak baax ak ragal Yàlla, saxal nañ Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci la gën a jamono. Sëñ Moustapha laaj tudd Waaye ñu bare bari wax nañ ko. Loolu benn jagle la boo xam ne am na ci weer wi. Beneen jagle bi nga xam ne tamit Yàlla dogal na ko ci weer wi mooy diine ju ñu nekk, muy diine lislaam. Yonent bi, bi mu jógee Màkka, Yàlla jox ko ndigal mu gàddaay, ngir booba lislaam xat na ci moom. Ay mbokki boppam bokk ak ñoom deret ñu sonal ko ba Yàlla digal ko mu gàddaay. Moom la ñu Sëñ Tuubaa di nettali ca Matlabul Fawzayni, muy làkkub Tuubaa: huwa lasi haajara lil madina, waaye bi amri rabbihi fasaana diina. Ba mu demee, kenn ku nekk xam nga ne yonent bi dootu julli jublu penku 16 weer buy julli baytul muqaddas lay jublu, mooy Jérusalem. Waaye bis ni ki tey ci la ko Yàlla jox ndigal, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu wëlbati njëam jóge Jérusalem jublu Màkk. Loolu tamit ci bis ni ki tey la am. Bokk na ci jagle yi nga xam ne Yàlla def na ko ci weer wi, mooy xibla gi ñuy julli penku. Yonent bi ba mu jógee Màkk soog na 16 weer, comme ni ko borom xam-xam wax ci seeni téere. Waaye ci 15 fan ci weeru Saxbaan ci la ko Yàlla joxaat ndigal buy julli mu bañ a jublu Palestine, di jublu Màkk. Ñu bari nee nañ tey jii la di nisfu Saxbaan. Loolu tamit yaakaar naa ne lu am solo la, mbokki jullit yi war ko xam, mbokki taalibe ko xam. Bokk na ci jagle yi am ci weer wi tamit ci yoonu murit, Cheikh Modou Moustapha awalul xalif, doomi soxna Aminata Lo, ci 3 fan, maanaam ci weeru Saxbaan, ci la gànnee jamono wala génn àdduna. Waaye am na lu mu ci def moom awalul xalifa di Sëñ Modou Moustapha. Bokk na ci tamit Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mi ngi gën a jamono 1913, génn àdduna 11 mars 1978, maanaam ci weeru Saxbaan ci la gën a jamono. Bokk na ci tamit rakkam ñu bokk benn waajuru góor di Serigne Mbacke Madina, génn àdduna 1985, ci weeru Saxbaan tamit ci la ko Yàlla taw féexal, ci la gane jamono. Ak yu bare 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 yoo xam ne loolu laa ci jot a nettali rek, bokk na ci jagle yi nga xam ne Yàlla def na ko ci weeru Saxbaan. Waaye bala ñoo dugg ci borom Daarul Muxti di wax dat bi mu ganee jamono, waajuram ñëpp xam nañ ko, waaye wa zakkir fa inna zikra tanfaxul muminin, waxtaane nitu Yàlla, seen jikko, seen baax, loolu àdduna du ci mës a doyal toujours, ngir ñu mën a root ci ñoom ak baax, ak yar, ak jikko, ak njàmbaar gu rëy nga leen am. Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ci moom wax ju bare bari. Wax na bi mu ganee jamono, diir bi ma nekk ak Cerno mësuma juuyoog moom. Lu ma mës a bëgg, maam Cerno bëgg la na ma ko. Lu ma mës a bañ, Cerno jiitu na maanaam bañ la ma loola. Bëgg gi nga xam ne tamit maanaam am na ko diggam ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, danañ ci ñëw insha allahu rabbi. Waaye dañuy delluwaat ci loo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind ci xasidaam, wax loo xam ne Yàlla defal na ko ci weeru Saxbaan, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mooy lii ma jot a tënk, maanaam lu bare bari la, waaye lii ñu bëgg a nettali muy mbindu arab, ñu firi ko ci làmmiñu olof, Sëriñ Tuubaa moo ko nettalil boppam, nee na Yàlla defal na ko ko ci Saxbaan. Dafa am xasida goo xam ne mi ngi ko bind 1921 la ko bind moom Sëriñ Tuubaa 1921, mooy xaama masachine ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di 1340. Waaye boo koy comparé ak ati tubaab yi, mi ngi tombeeg 1921 ci la sëñ Mourtala moom sëñ Tuubaa ci la gane jamono. Magi mag tamit di Mamor Jaara ci la génn àdduna. Loolu tamit bokk na ci histoire yoon wi. 1921 boobu Serigne Touba dafa jël xalimaam bind xasida goo xam ne mi ngi ko tënk ci Saxbaan, di wax ni mucc ci jafe-jafe àdduna yi moom Cheikhul Khadim, ak ni mucc ci bànneex, ak ni mucc ci iblis. Moo tax mu ne sahidali dunya yakunu saalima min durriha wala akunu saalima, alimat al abraaru wal fujjaaru bi anna lii lisil baraaya jaaru, baritu walidaya saa iqdaami lil muntaxa muzabitul aqdaam. Mu ne akramani al karimu wal mukarramu wali siwaaya faratil xaram ramu, nafa li xayrillahu kulla muntaqid Wa bii lahu yuusilu kulla muhtaqi. Mu ne muhammadun wasilati wa junnati anil ahadi wal aza wal jannati. Loolu Cheikhul Xadim xasida la goo xam ne moom lu tënk rajo bi muy tàmbali, mu ne weeru saxbaan ci boppam, ndax jëmm yi ni leen Yàlla sant jëf, bis yi ak weer yi ñoom it noonu la leen Yàlla sant jëf. Ndax suñu borom moo wax ci alquranul karim, nee na amul menn mbindéef moo xam ne lu dul maanaam mi ngi nekk ci sama jaamu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum inna Allaha kaana aliman ghafuur. Sëriñ Tuubaa waxul jinne, waxul nit, dana jëmmi saxbaan la wax ci boppam. Nee na moo ma seedeel man Sëriñ Tuubaa ne ma man de ab maanaam gëm Yàlla muy tawhiid nekk na ci sama xol. Nee na loolu saxbaan man Sëriñ Tuubaa moo ma ko seedeel. Moo tax mu ne sahida seede na lii ñeel ma saxbaan, weeru saxbaan wii ñu nekk. Lan la saxbaan seedeel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul? Mooy an nii na ko man Sëriñ Tuubaa muuminu, mooy tawhiid, gëm Yàlla gu set gu wóor gu amul benn shirk. Nee na saxbaan ci boppam moo ne ma yow Sëriñ Tuubaa Yàlla defal na la ko soxal muy weeru ñu nekk. Mu ne bi ma seedeelee tamit man Sëriñ Tuubaa ab jullit laa, nee na bokk na ci li ma saxbaan seedeel man Cheikhul Xadim mooy wa muslimun. Ndax ginnaaw nit bi mu amee tawhiid day pratiquer l'islam, loolu mooy tax ñu xam ne kat kii li mu wax dëgg la ci moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na sama tawhiid Yàlla seede na ko. Wax na ci beneen barab moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, wax ne Yàlla ci boppam mii kilifa ñépp, amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem, moo ne ma yow Sëriñ Tuubaa jullit nga, muhsin nga, muslim nga. Sahida lillahu bi anni muuminu wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Nee na man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni ma Yàlla seedeele tawhiid ji nekk ci man ak lislaam bi nekk ci man ak rafetal gi nekk ci man, nga xam ne lépp lu may jëf àdduna taxul Yàlla tax. Nee na loolu Yàlla ma ko njëkk seedeel. Ni ma ko Yàlla seedeel tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na ma loolu. Bis yi ba ci waxtu yi seedeel nañ Sëriñ Tuubaa kontaan ci moom. Moo tax nee na saxbaa ci boppam moo ma seedeel maanaam tawhiid ju réy ji nekk ci man, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, seedeel ma sama jullit, seedeel ma sama muhsin. Daan na ñett yi nag bi ma ko sax bandi seedeel man Cheikh Ahmadou, maanaam man Serigne Touba, mu ne Serigne Touba nekku ci tey ëllëg mu génn ci. Fee mi ngi sax ci àdduna rek, maanaam day sax di gëm boroomam, di jëfandikoo lislaam, di sellal waxam, di sellal jëfam. Mu ne wa udminu, maanaam da ciy sax ba keroog Yàlla di ko woo. Mu dellu wax ci xasida gi moom Cheikh Xadim, mu ne àlla ya man allahu fiihi bil kitaab, mu ne man na xéewalal na àlla ya ci man allahu Yàlla fiihi ci biir weeru saxbaan bil kitaab. Nee na Yàlla fu ma mës a nekk man Serigne Touba du deñ di ma defal barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barkeb alquranul karim. Waaye nee na am na ci njariñ ak jagle yoo xam ne ci biir weeru saxbaan ci la ma ko Yàlla defale man Serigne Touba. Moo tax mu ne man na xéewale na àlla ci man Cheikhul Khadim allahu Yàlla mooy faahil ji fii ci biir weeru saxbaan bil kitaab ci alquranul karim. Mu del wax na barituhoo wa bin barituhoo bi niyati wa niya tafuqu ahmalan tura zakiya. Mu ne lépp loo xam ne day dox jàmbeek Yàlla, nee na ci biir weeru saxbaan man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul maanaam ci la ma Yàlla musala ci loolu ba sama yéene du ma yéene mukk lu Yàlla bëggut, sama yéene, sama jëf, sama taxaw, sama toog, dara génn ci Yàlla, dara génn ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu lenn njariñ la loo xam ne Yàlla moo ko tawféexal saxbaan, maanaam mu seede ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, comme ni mu ko waxee ci xasida gi nga xam ne 1895 la ko bind bi mu ñëw Gabon, muy asiru mahal abraari hina asiru wa zanna al ida xanni unaa ko asiru, wax ne suhuur yi wa ayyaami qadat li sawaahidun, wax nekk gi mu nekk di jaamu boroomam, siiw gi mu siiw, nee na ni ko Yàlla seedee bis yi ak weeri seede na ma man Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul diir bi may ne ci àdduna mësuma bokkale Yàlla. Ni mu ko waxee ci mbind moom Cheikhul Xadim, wax ne lam yanxu shirkun kalkali walaysa yanxu lifkuli, waaye fii mantiqi laa zakali fi azmati min kadar. Nee na bi ma gënee jamono ba tey maanaam tombub shirk la wax, man Sëñ Tuubaa mësta dugg ci sama xol.
Kon nag kilifa gu toll noonu, bu nu ko Yàlla tawféexeelee, nan sant Yàlla bu baax, xam lan mooy ak bëggam. Te Sëñ Tuubaa Yàlla rek la bëgg, ak Yonent bi sala sallam, ak Alxuraanul karim, ak yéen jullit yépp jàmm, di leen ñaanal seen lépp baax àdduna ak alaxira. Buñ passé point boobu nag, ñu dugg ci jàmbaar, ñu dugg ci jàmbaar di Cheikh Ibrahim Fati. Te arab yi dañuy wax ne maanaam bëri ay tur dana tegtale jàmbaar gu nekk ci nit. Kii nu bëgg a waxtaanee, waajur yu baax dana dimbali nit ci ak baax. Waajur moo góor moom, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté àdduna. Nin nga xamee ñun nit ñi, noonu la ko jinne yeeg malaayika yi xam, ndax Sëñ Tuubaa farlu gi nga xam ne farlu na ko, maanaam di jaamu boroomam, di bëgg Alxuraan, di liggéeyal Alxuraan, di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëñ Tuubaa, comme ni mu ko waxee moom Cheikhul Khadim, farlu ci Yàlla moo tax lépp lu Yàlla bind da ngay kontaan ni murid yi nekk ci service ci Sëñ Tuubaa, yàkkamti ndigalul Cheikhul Khadim. Nee na jinne yi ak malaayika yi tamit noonu lañ sawaree di nekk sama service man Sëñ Tuubaa. Moo tax Cheikhul Khadim, maanaam nit ñi ni nu koy liggéeyale, jinne yi ak malaayika yi tamit bind na, nee na maanaam noonu la nekk ci service am di ko liggéeyal. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Moo tax mu ne nag ma may képp koo xam ne dana ma liggéeyal, moo xam doomu adama la wala jinna wala malayka, maanaam na nga ko may ihsaan. Xabli la si qaddamani ihsaana malakan aw masturan aw insaana. La ko may Cheikh Ahmadou Bamba nag mooy farlu gi mu farlu digg ak boromam. Waajuru bu góor buñ ko waxee muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mi nga xam ne la waxoon rek: lastu ajulu li timaasil mahrifa nakiratan surtout, waaye wa kuntu mahrifa. Sëñ Tuubaa daa bind nee na man duma ku ñuy publicité, duma sol sama dàll dem di présenté kenn naan ko may diw. Fi ma Yàlla jox ndigal muy Touba ak Daaru Salaam, man Sëñ Tuubaa fa laay toog ba ñëpp xam ne may Xaadimu Rasul. Te loolu tamit maanaam àdduna war na nan ko bu baax. Kooku mooy magi Cheikh Ahmadou Bamba xaaj, maanaam mooy magi borom Daarul Muxti. Waajuram tamit di Maam Mor Anta Sali, turam dëgg tudd, maanaam turam dëgg tudd Muhammad, sëtoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo jàngee téere bi ñu wax Irwaa u Nadim min asbu ubbul Xadim, benn taalibeeb Sëriñ Tuubaa moo ko def, mu ngi tudd Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, dëkk Sénégal, dëkk ci Waalo. Mi ngi gën a jamono 1886, génn àdduna 1967, di boroom xam-xam. Bi muy am 17 at wala 18 at ci la ko waajuram Ahmadou Tafsir Diop jox Cheikhul Khadim, mooy bi muy dem gànnaar. Moom wax na wax ju baree bari ci jàmbaar gu réy gi nga xam ne maanaam Serigne Touba defoon na ko ci borom Daarul Muxti. Maam Mor Anta Sali mooy waajuram, comme ni ko ñëpp xamee. Nekkoon koo xam ne Serigne Touba jël na xalimaam way waajuram, di wax ne jamono ji mu doon dund moom Maam Mor, maanaam moo nekkoon xutbub jamono, maanaam xawsul waraa la woon di xutb. Loolu Serigne Touba ci boppam moo ko seedal waajuram. Te li nga xam ne Yàlla wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax jooja tamit maanaam da nga koy delloo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Touba nekkut koo xam ne day waxe bakkan. Moo tax lépp lu mu bind ci téeréem wala mu seedal ko nit rek, maanaam loolu lu Yàlla dogal la ci moom. Waaye Sëriñ Tuubaa, li Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne du waxe bakkan, moom it Sëriñ Tuubaa da nga koy dugal ci liste boobu. Nekkul koo xam ne day wax nit lu ko neex. Seede na ci moom ay seede yu bari. Kooku mooy meññi borom Daarul Muxti. Waajur wu jigéen tamit buñ ko xamee, mbooleem ñaari askan yi ko séq, maanaam benn génnu ci lislaam, muy borom daaru Soxna Faati Isa. Ni ñu ko déggee, bu ñuy lim muridi saadiq yoonu murid, kenn jëtu jiitu maanaam Soxna Faati Isa mi nga xam ne dafa bokk ci kërug diine, bokk ci kërug Alxuraan, bokk ci kërug fit, waaye bokk ci kërug jom, bokk ci kërug ngor, bokk ci kërug lislaam. Ndax wax naa léegi boo nee maam Cerno.